Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. Waaw, man Oumy laa tudd, dëkk fii Kër Massar.
Asalaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, maa ngi leen nuyu di leen ziar. Man la Seynabou Diop, dëkk ngay Mambal.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa groupe Sangoguma TV, di kontaan bu baax ci série bii di Doomu Buur. Maa ngi tudd Cheikh Ahmed Tidiane Fall, maa ngi nekk Italie.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, man la Ndeya Louga, maa ngi leen di nuyu, ziar leen.
Waa Sénégal, asalaamaaleykum waa Sangoguma TV. Yacine lañ koy woowee, artiste comédienne dëkk Kaolack, ñu gën maa xam ci Yaay Fall.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, maa ngi leen di bëggee di leen ziar. Waaw, man la Salif Sow, dëkk Mboro ngay deux, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax.
Asalaamaaleykum Sangoguma TV, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen wax ne kontaan nañ ci seen théâtre bi, vraiment nekk na trop. Abdoulahad ñi nga la Touba Kër Ñang.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa Sangoguma TV, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Maa ngi tudd Soxna Dieng, dëkk Touba, maa ngi seetaan doomu.
Salaam yéen waa Sangoguma TV, maa ngi leen di nuyu. Soxna Bintu Njaay moo leen di siyaare yéen ñëpp, di seetaan série bi nga xam ne mooy Doomu Buur, macha Allah.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, maa ngi nuyu di leen siyaare. Man maa ngi fii Espagne quoi, maa ngi tudd Modou.
Asalaamaaleykum Sangoguma TV, ñu ngi leen di ziar, ñu ngi leen di ziar. Waaw, ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay.
Waaw, salaam salaam, na ngeen def? Man la dégg dëkk Thiès, di am mbégte contentement rek ci série bi di Doomu Buur.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di kontaan ci seen liggéey. Maa ngi tudd Sadibou Ka, dëkk ci commune rurale bu Sagata Jolof, département de Linguère.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, man la Kana Niang, nekk Italie, maa ngi siiwul série bii di Doomu Buur.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel. Man nag Yaay Fall laa tudd, maa ngi féete Maroc, waaye may siifur série Doomu Buur.
Salaamaaleykum waa Sangoguma TV, man Mbaye maa leen di nuyu, di nuyu Sénégal gépp.
Asalaamaaleykum Sangoguma TV, kii kenn seen benn soppe la, maa ngi tudd Abdoulaye, dëkk Fouta, réseau de Matam.
Salaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, man la Soda Ka, ñu gën a xam ci Mariétou, ñu seetaan série bii di Doomu Buur.
Asalaamaaleykum waa Sangoguma TV, ñu ngi leen di siyaare. Abdoulaye Kane Maris mi ngi leen di siyaare, di leen ndokk, di leen ñaan Yàlla bu baax a baax.
Série Doomu Buur, man Thierno Badiane maa leen di ziare fii ci Praia, di leen kontaane bu baax a baax, ndax li ngeen di def rafet na lool, macha Allah.
Salaamaaleykum salaamaaleykum yéen waa Sangoguma TV, maa ngi leen di nuyu, di nuyu képp kuy seetaan Sangoguma TV.
Waaw, waa Sangoguma TV, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal tamit jàmm. Man la seen soppe boo tudd Ñande Fuur, dëkk Touba.
Aleykum wa rahmatullah waa Sangoguma TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar.
Salaamaaleykum Sangoguma TV, maa ngi leen di ziar, di leen bëgg, di leen wax man la Mame Diarra Sylla, dëkk Touba.
Maa ngi suivre nag série bi di Doomu Buur. Waaw, maa ngi koy suivre bu baax, macha Allah. Li ngeen di def nice na trop, neex na trop. Mais instant bi épisode 14 bi nii, waa Baye Djily moom pour l'instant warul dee daal. Bu deewee daal du baax moom, wax dëgg Yàlla warul dee, ndax série bi moom macha Allah da cee neex.
Ah, man moom ci sama xalaat bu gàtt moom, pour man Maysa Fatima warul dee moom. Waaw, parce que comme que ay doomu buur ñoo ko fa jiitu woon, te ñoom bañ demee dellu si te moom dafa takkoon fitam dem, pour man dafa waroon dem jëli soxnaam ñëwaat.
Maysa Fatima bu dee fii affaire bi dul am sens, ndax moom mooy acteur principal bi, te série bi nag bari na dem, mais moom bu deewee moom sens bi dina wàññeeku. Pour man sama xalaatu bopp, bu deewee fii rek sens bi dina wàññeeku quoi.
Mais série bii di Doomu Buur moom maa ngi koy seetaan, du ma ko tardé. Wax dëgg Yàlla, série bi neex la, série bi am sens la. Mais moom sama sañoon moom Maysa Fatima moom day ñëwaat, ndax Maysa Fatima Ku am jom la, ku am fulla la, ku am fayda la. Teg ci tamit bon exemple lay wane ne nit lu wara gëm sa bopp ndax moo lay génne ci lu baree bari bari. Kon nag moom série bi moom bu ci dee moom amatul sens moom pour ma koy seetaan, pour man bokk dëgg Yàlla. Waaw, série bi moom na si Maysa Fatima ñëwaat.
Man nag dëgguma wolof bu baax, mais maa ngi seetaan seen série bi di Doomu Buur. Lu tax nag ma ne Maysa warul dee, ndaxte moom fulla la wane ak jom ak fit. Kon pour man moom warul dee wa te man moom mooy sama acteur préféré, ndax dafa am fit, am fulla te am jom.
Maa ngi suivre émission bu baax, macha Allah, neex na trop. Mais Maysa Fatima warul dee, bu deewee émission bi dootul neex, ah wala boog.
Oui, salaam, ziar na leen sama gars yi. Waa tey dama ñëw def benn interview rek ci série Doomu Buur, parce que dama bokk ci ñi leen di béggee, ñi nga xam ne dañuy suivre série bi, muy série bu neex bu am sens.
Waaw, di leen wax ni man sama xalaat bu gàtt nag, bu ma sañoon Maysa Fatima moom du dee ci série bi, ndax Maysa Fatima dafa am engagé te dafa wane ni doomi góor la, ndax doomi góor lu mu dugg rek war na caa sóobu ba jeex tàkk. Waaw, man moom su may seetaan série bi moom à cause de moom la, waaye nag man moom mooy sama acteur wax dëgg Yàlla, ndax dama bëgg nit ku gëm boppam. Linguère Fatima nag bëgg naa yaay yëpp xool ci moom, ndax royukaay la daal. Waaw, ndax royukaay la, ndax wane na ni bëgg na doom te série bi daal neex na. Maa ngi kontaan nag di nuyu ñëpp, waaw, am ci mbégte contentement rek.
Neex na torop, machallah, waaye Maysa Fatima waru ci dee. Man Maysa Fatima bu ci dee duma ko seetaane, moo yor xoromu séri bépp. Maysa Fatima bu ci deewee mu ngi mel ne xorom ba amul ci biir cin, xama day lewet. Séri bi noonu lay mel te Maysa Fatima waru ci dee.
Maysa Fatim wërta des Ndaayaan, ndax ni mu waaje ci fit, waaj ci jom ak ci fulla, dem ci xadar, waa dëkk bi ñépp tiital ko na bu demee Ndaayaan dana fa des, ak risque yi ko ci mën a fekk yépp, mu xam loolu lépp, engagé dem ngir wuti ndam. Kon bu demee ndam la fa war a jële, waaye waru faa jël.
Waaw, may rafetlu série bi nag, di leen xamal ne la ñun ñu ngi koy suivre saa su nekk fii ci diwaanu Kaolack nangaan. Dara rawuñu ci série bi. Neex na, rafetlu nañ ko. Ndax Maysa Fatima bi muy dem Ndaayaan xam na ne 20 doomu buur ak juróom-ñeent des nañ fa, mu war a dem fanweeral leen. Kon Maysa Fatima ngor la demee ak fit ak jom, kon warul des Ndaayaan, dafa war a ñibbisiwaat, indi ndam li, indi raw gàddu gi, indaale soxnaam. Jërë ngeen jëf.
Doomu buur moom Maysa Fatima warut a des Ndaayaan, dafa war a ñibbisiwaat ba ñépp xam ne si ne moom lim doon wuti am na ko, ndax ba mu dem ñépp dañ ne woon du ñëwaat, ndax gis na fa la fa des ci doomi buur, mu takk fitam dem, ñépp ne woon du ñëwaat, kon war faa des, dafa war a ñibbisi. Waaw, ba ñépp xam ne lam doon wuti am na ko. Ñoo ngi ñaanal nag waa Sangoguma TV ca kaw ca kanam, li ñu bëgg ñoo ko xam, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barke Seexul Xadiim. Maa ngi siyaare ñépp nag, di seen fans bu leen bëgg, bu leen di seetaan chaque jour.
Di wax ne rek Maysa Fatima warta dee ci film bi ndax ngoram ak fitam, te ndaanaan warta daanu ci kare daal. Dama jàpp ne man su ngeen ko génnee ci film bi, néew ma ñi ci des amuñu chance pour jàll, mais li ci gënoon a am solo day kii, ndax ñu bari moom la ñuy suivre, mais man moom lu ci bari fitam moo tax ma koy suivre, te dara du ma ci raté leen, mais fit bi muy wone moom moo tax ma bëgg ko, fit bi rek moo tax ma bëgg ko.
Di série bu neex bu am ay teggin, waaye boo xam ne dafay delloo si nit ñi maanaam ci seen cosaan. Doon série bu neex lool ndax teggin yi ci am.
Man moom Doomi Buur man koy seetaan sak jour, sak samdi dama yàkkamte heure bi jot dama seetaan ko. Wax dëgg Yàlla, yena ngi yee tamit ñu baree bari, yena ngi yee ñu baree bari te xamoo leen ko, ñu baree bari bari yena ngi leen yee ci tiyaatar bi. Tamit tiyaatar bi tamit teewu tamit dafa neex, yena ngi zee tamit seen rol bu baax. Waaye man moom ci sama gis-gis, Maysa Fatima dem Ndaayaan da ñibbisi ci kàttanu Yàlla, ndax dafa dem Ndaayaan ñu waajal ko waaj bu baax, teral ko, teeru ko, aar ko, yiir ko tamit. Il fokk tamit Maysa Fatima daal En tout cas dina ñëwaat ci jàmm ak salaam.
Di wax ne seen série Doomu Buur nag ñoo ngi ci commentaire di wax ne ñun xam nañ ne Maysa Fatima mënut a dee si série bi, ndax ci acteurs yi la bokk, te ñun presque moom bokk na ci li tax ñu gën di suivre théâtre bi. Kon bu dee rek ñun dañuy jàpp ne kon théâtre bi dootu amati sens, duñ ko mën a suivre.
Man sama xalaat ci mbir mi mooy Maysa Fatima waru fa des, ndax li tax Maysa Fatima waru fa des, bu fa desee day tuumaal ndey.
Wax dëgg Yàlla, benn épisode rawuñu ci série bi, macha Allah. Ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax, di kontaan ci yéen nag. Waaw, parce que yéen a ñuy yee si lu bëree bëree bëri. Waaw, mais man sama acteur moom, wax dëgg Yàlla, moom mënul des Ndaayaan, mënul des Ndaayaan, parce que yóbbu na fa jom ak fit, te gëm naa ni day ñibbi incha Allah.
Parce que te Maysa Fatima moom mooy acteur bi, bu dee film bi dootu amati sens. Te ba pare Sutura moo ñëw di ko tàgg si ne dafa dee, te buur bi da ko waxoon ne bu Maysa Fatima dee da koy rey moom tamit. Kon keneen moo war a ñëw tàgg si ko, mais pas Sutura.
Doomi Buur neex na lool, am na solo lool. Waaw, xale dana si dina mën na koo seetaan, mag mën na koo seetaan. Waaw, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax ba suñu borom yokku leen ba ngeen yëg ko. Waaw, di wax ne série bi su ma soñoon nag muy am si semaine bi 2 fan quoi, muy daw si semaine bi 2 fan. Xam nga boo moom, ndax man dama yàkkamte samedi bi del si ba ma mën koo seetaan. Waaw, te loolu moom taw fi boo amee dina ma neex lool.
Di leen xamal ne man nanguma Maysa Fatima ne dafay dee, parce que warul dee, parce que ni mu joué ci film bi, gëm boppam, wóolu boppam, gëwma ne daal dafay dee, ca yaakaaruma ne dafay dee.
Donc ci cas de Maysa Fatima, Maysa Fatima warta décédé pour man boog, dafa war a des parce que dëkk bi nga xam ne fa la dëkk, papaam nekk buur bi, dëkk bi dañoo am ci moom yaakaar te dañ koy bàyyi xel, rawatina nag mu nekk xale, xale bu am sañ-sañ te am fit teg ci, parce que am fit moo tax mu nangoo dem Ndaayaan jëli soxnaam. Xam nga ba ñu xelal sax dafay des ak affaire yooyu.
Ndax Maysa Fatima gëm-gëm bi mu am ak ñaan yiñ ko ñaanal yëpp ak maam waajur yi ñaan yi ñaan ak li mu wakkirloo ci borom yoonu sax, ndeysaan mi ngi ci nekk di julli ngir dem bëgg indi ndam, te fu kenn mës a dem indi ndam, bu fa demee indi ndam, dañuy xam ne noonu la daan kii rek, la doon surprise daal, la doon loo xam ne daal dara doy waar quoi. Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax a baax. Premier épisode ba 15e épisode bi lépp maa ngi koy suivre. Merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.
Maa ngi seetaan nag série bii di Doomi Buur, neex na lool macha Allah. Waaye nag Maysa Fatima waru cee dee, ndax bu dee dootul am sens, ndaxte moom mooy acteur film bi, te moom bi muy dem Ndaayaan xam na ne 20 doomi buur ak juróom-ñeent des nañ fa, kon moom warta mottali lim bi. Di leen wax nag moom bu deewee moom série bi dootuma ko seetaan, ndax li tax dootuma ko seetaan moom moo yor série bi, te macha Allah rôle am mën na ko te mi ngi koy joué ni mu.
Ñu wax que ni Ndaayaan 20 doomu buur ak juróom-ñeent dem nañ fa dellusiwul. Donc Maysa Fatima su fa demee dafa war a dellusiwaat, dafa war a réussir pour encourager ñi nga xamante si ni dañuy bëgg a dugg si dara di dute, daf leen di encourager daal. Su loolu passé, sama acteur préféré moom la, te mun naa ne su deewee ci série bi man dootuma ko seetaanati, parce que li ma soxla moom ma koy jox. Parfois ma laal tuuti actrice préférée muy Salimata Bigué, dafa neex, je l'aime trop fort parce que dafa mën rôle, en plus dafa belle comme man. Ok.
Ñu leen di ziare bu baax a baax a baax, vraiment neex na. Man nag Maysa Fatima mooy sama acteur préféré, warul dee de, bu deewee rek bàyyi naa mag ñi ma àndal yëpp.
Di ziare nag sama artiste préféré ci série bi muy Sutura champion One Love, ndaanaan dëgg nga, ñu ngi ci sa ginnaaw.
Waaw, bàyyi jili daal, parce que mooy loolu daal, suñu mooy suñu acteur ñun. Waaw, kon nag am noo xam ne moom bu ci génnatul moom duñ sawar di ko seetaan. Waaw.
Maysa Fatima moom du dee ci série bi. Waaw, man moom su may seetaan série bi moom à cause de moom la, waaye nag man moom mooy sama acteur wax dëgg Yàlla, ndax dama bëgg nit ku gëm boppam.
Man nag kii sama préféré dëgg ci série bi mooy Sutura. Sutura mooy sama préféré.
Man nag Maysa Fatima mooy sama acteur préféré, warul dee de, bu deewee rek bàyyi naa mag ñi ma àndal yëpp.
Man nag sama actrice principale kii la, Linguère Fatima, ndax man dama ko bëgg quoi, mooy loolu. Ba pare mën na li muy def. Mbaye Babacar, yow tamit maa ngi lay ziar wér, ndax man tamit sa fans la, sa fans number one. Yàgg naa la suivre si yeneen théâtre yi, mais doon naa la séntu si Doomu Buur bi sax, mais gisuma la si.
Sama acteur préféré nag kii la, Maysa Fatima. Te maa ngi koy suivre depuis ba mu joué théâtre Laye Ndiaye ba léegi. Di wax ne liggéey bi rafet na, bonne continuation, salut.
Man nag sama acteur préféré mu ngi tudd Sutura, ndaxte xaritoo nañ xarit amitié boo xamante ne daal, macha Allah, macha Allah.
Sangoguma TV, Sangoguma TV, Sangoguma TV, la scène qui vous ressemble et vous rassemble.